Asalaamaaleykum sama gars yi, comme ni ñu leen ko waxee woon, seen émission mbedd bi. Seen émission mbedd bi nag, tey ñu ngi Cambérène. Cambérène lañ doxantu si. Ñan la ñuy seet si? Waa Free Music, boo yi nga xam ne dañoo xew si jamono, boo yi nga xam ne ñooy toj jamono, boo yi nga xam ne seen lépp, seen lépp Cambérène la, seen lépp Parcelles la. Boo yow la ñuy seet. Ñooy ñan? Waa Free Music. Waa Free Music nag, temps yi dañoo commencé lu ama am solo. Ñu ñuy waajal lu bees tax loo xam ne incha Allah dina ñëw ak ñoom si loolu, ñu waxtaan ci, ak tamit fu ñu toll seen musique, ak tamit lan la ñuy waajal. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ak ñoom. Léegi lu may defal sama cameraman bu ñaaw boobu, Fallou, maa ngi lay nuyu, di nuyu gars yëpp yi ñuy bëgg, ñu ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp. Léegi lu ñuy def rek mooy doxantu seeti gars yi, laaj leen fan lañ toll seen projet yi, incha Allah. Léegi Fallou, maa ngi, mën nga ma topp ñu dem xool sama gars yi. Asalaamaaleykum sama gars yi. Waaw, waaleykum salaam. Waa Free Music. Lamso. Milk. Sama gars yi. Dëgg da ngeen cool. Naka ngoon gi? Tey nag waa émission mbedd bi ñoo leen seet si woon ak surprise. Ñu ngi leen di nuyu, di kontaan bu baax a baax ci seen liggéey, ndax seen temps yi waajal lu doy waar. Moo tax ñu doxantu tey waa émission mbedd bi, ñëw seet si leen, waxtaan ak yéen, laaj leen tamit lan ngeen di taxawee seen projet ak tamit fan ngeen toll. Moo taxoon ñu ñëwoon seet si leen. Xam naa bett nañ leen sax, mais nag xam naa yéen daanaan ngeen. Léegi naka ngoon ngeen? Ziar bu baax a baax a baax. Waaye yéen a ngi ci jàmm. Léegi man damay taxaw, yéen ngeen toog, wala man maay toog? Léegi bàyyi ma toogee nii. Waaw sama gars yi, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, émission mbedd mi nii lay demee. Tey nag ñu ngi Cambérène seet si ndaanaan yi, ki nga xam ne mooy Milk. Milk, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo bëgg.
Dina ziare bu baax a baax.
Ziar bu wér.
Di kontaan si yéen bu baax a baax. Gis nañ seen rap fu mu toll, hip hop bi ni ngeen koy dundee ak tamit ni ngeen koy defee. Xale yu am jom, macha Allah. Mais su ma la bëggee laaj tey sa tur dëgg-dëgg, Milk la wala?
Non, man sama tur Malick la.
Malick, ah.
Oui, Malick.
Malick, tey mun nga ñu wax fan nga dëkk ak fan nga juddoo?
Man maa ngi juddoo Dinguiraye.
Dinguiraye.
Dinguiraye, waaw. Côté Ndofane, Nioro.
Ndofane.
Waaw.
Léegi yow ak kii Lamso, gis nañ ne tey seen ànd bi, fuñ gis kii gis la fa. Tey mun nga ma wax lan moo boole seen ànd bi ak tamit fan nga dëkk yow tamit?
Yow, man maa ngi dëkk Kër Senghor Touré. Ginnaaw Dinguiraye, parce que maanaam ay 5, 3 kilomètres rek mooy suñu diggante quoi.
Lan moo boole seen ànd bi ak tamit xamante bi?
Yeah, xamante bi, mun naa ne ñun ñaar suñu relation yàgg na quoi, yàgg na, dafa jiitu rap bi. Parce que dañ naan ànd tout le temps Castor, di ànd di dem fépp, même biir town bi, yenn concert ñi ànd di dem concert, di def lépp, boo ko bëgg-bëgg daal, di ànd di lug. Léegi xam nga rek, te ñun ñaar ñëpp ñu ngi def ay affaire, ñu toog benn suuf, ñu ne pourquoi pas ñu mun a def comme ni di rek, yaa ma gën a xam job, te ñun talent bi mi ngi fi, gëm nañu buñ joobee dañuy am dara quoi.
Léegi Milk, dégg nga li Lamso wax.
Yes I.
Yow tamit lan nga ñu si mën a dolli, ndax seen xamante umpatul Sénégal, umpatul rap bi, ndax gis nañ ne fu la gis gis ko. Mu doon ses bu nice. Léegi lan nga mën a dolli ci li mu wax?
Comme ni nga ko tegee rek, noonu la demee. Man ak moom yàgg nañ trop. Waaw, yàgg nañ trop sax.
Léegi lan moo tax ngeen jël rap bi def ko ci seen avenir? Da ngeen ko bëgg wala da ngeen doon loo xam ne yéen a ko bëgg nekk ci, wala loo xam ne tamit da ngeen ko def pour ñëw doon seen dunduwaay?
Yooyu loolu yëpp a ngi ci biir. Waaw, rap bi moom dañ ko yàgg a bëgg sax, dañuy nekk ay tout temps, ñu yàgg a bëgg rap, xam nga, di ko gém tamit, di déglu hip hop man yëpp sax, xam nga. Ci lañ dem ba benn instant, waaw, mu teg ak moom, pourquoi ñun man moom mënuñu teg benn affaire, ñu job, xam nga, ñu dégg ñu comme fi ñuy dégg gaa yëpp, ndax talent baa ngi fi, mooy loolu, c'est ça.
Ndax tey mën ngeen a wax ban année ngeen commencé si rap bi? Ban année ngeen?
2020 bi lañ commencé.
Ah, 2020. Yéen kon tojagu leen de. 2020.
Waaw.
Ndax 2020 bi ñaata lii ngeen ci génne?
2020 bi, waaw, génn nañ ci yaakaar naa 400.
400 na.
Ouais.
Mais lu tax que comme seen groupe bi ngeen tuddee ko Free Music, ak tamit diggante 2020 ba léegi kon ngeen amagul ci 400, Free Music bi lan moo ko waral daal?
Yeah. Free Music, man ak Lamine dañoo toog un jour ñuy waxtaan. Ñuy waxtaan bi si kanam, ñu ne ko
Man ma ne ko pourquoi ñun suñ groupe bi mënuñ ko tuddee ay free moo xam mooy dund quoi, mooy xap. Xam nga pourquoi mënuñ ko tuddee Free Music? Xam nga affaire yooyu. Ñu xam ne ñun daal rap bi dañ ci ñu ngi ciy job teg ci dañ ci xàppi. Waaw, yaa ma gën a xam.
Léegi ma ñëw si Lamso. Lamso, comme tey ni sa xarit bi waxee rek, comme Free Music bi, defe naa ne yéen ñaar yéen a ko toog ngeen xalaat ko ngeen def ko. Est-ce que tamit rap bi yow yaakaar nga ne tey mën ngeen a dem bañ dégg leen ci benn niveau bi, wala doon na loo xam ne di ngeen ko gëm ne di ngeen si jàll?
Yi gëm nañ loolu te tout le temps sama gars yi dañ may comme ça, tout le temps yi sama yenn gars yi dañ may contacter di wax ak man, dama kii daal di ma encouragé. Te bi tamit boo xoolee am nañ loo xamante ni jafe na pour yeneen gars yi am ko quoi, ndax mun naa ne ñun dañoo jóg après sama côté yëpp jóg daal, jóg tout le temps di ñuy suivre, di ñu bàyyi xel daal, te ñu ñuy may doole. Te gëm nañ ne public boobu nekk suñu ginnaaw, buñ liggéeyee rek dinañ am dara si seen kanam, dinañ am dara.
Jërëjëf Lamso, comme ñoo ko déggandoor sama gars yi ñi ñëw waaye Free Music. Léegi nu ñuy def rek moo ñu dem seetaani seen clip bi, ñu xool lan la ñuy tourné, ñu gën a xam ñan ñooy waa Free Music, ndax booy yi doon nañ boo yoo xam ne war nañ leen a jàppale ndax gëm nañ seen bopp. Léegi nu ñuy def rek nañ dem xooli vidéo bi te ñëwaat.
Zip zip.
Baby, yow fan nga ne? Ñun ñaar rek la woon, bu ñu xaja keneen suñu diggante. Dañu dund at yu bëri man ak yow. Su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow, yow rek, yow rek. Baby, yow fan nga ne? Wax ma fan nga ne.
I love you baby, sama xol nga PV pour yow nee naa ko déedéet, jaral nga ma déedéet. Man ak yow dinaa la teete, nga nekk lingeer, man ne sa buur bébé, mënuma la bàyyi te duma tàyyi. Man ak yow dinaa la fon raay, loo bëgg ma def ko waay. Même su may WhatsApp man damay xaar sax sa message, ndax sa voice man damay daanal saa su ne. Sa suurit bu nice, gis la di muuñ, sama xol bi di bég. Yow xam nga ni sax man sama mbëggeel si yow day gën di law, te xam nga ni sax sama mbëggeel si yow du asa maxtam la bëgg ba suma gëmee yow laay gis man samay bët.
Baby, yow fan nga ne? Ñun ñaar rek la woon, bu ñu xaja keneen suñu diggante. Dañu dund at yu bëri man ak yow. Su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow, yow rek, yow rek. Baby, yow fan nga ne? Wax ma fan nga ne. Man def nga ma lu ma metti, lu ma foogul woon. Ma am si yow confiance nga may fowwe. Li comme ko waxoon dum la mën a gëm. Ma koy wax ak moom mu ne daa tourné paas. Te saa yu ma xëyee maa ngi dégg si moom ay rumeur yu bees, mais jéemul sa dellu ginnaaw. Dem na ba suy wax ak man day sensi baat.
Waaw, comme Lamine, comme ni ñu gisee clip bi ak tamit ni mu demee, defe naa ne affaire bi yombul. Clip bi nan ngeen def ba mu sotti?
Waaw, affaire bi mun naa ne yomb na yombul quoi, parce que gis naa ne sama yenn gars yi seetaanuñ si, te ibi tamit côté Milki Sow ñoom it seetaanuñ, ñoom ñëpp daal jóg nañ jàpp si. Tey am nañ si ñoo xamante ni sax bëgguñ tey ñu toog nii tudd seen tur sax billaay, mais vraiment jàpp nañ si ba xamante ni amuñ seen fay daal billaay, seetaanuñ ñu benn yoon. Te bu ibi tam bi mu génnee sound, gars yi ñu ngi dem di ko seetaan. Vraiment may bëgg gars yi tamit.
Ndax
surtout Free Music.
Ok, jaajëf Lamine. Léegi Milk, ndax yéen a ngi am yeneen projet yoo leen di waajal?
Waaw, ñu ngi waajal ay projet.
Waaw.
Xam nga ñun moom taan ñu ngi ci job bi. Waaw, ñu ngi waajal ay projet yu bëri, na ko gars yi xaar. Incha Allah Free Music, waaw, mu ngi ñëw incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, projet yu bëri.
Léegi comme rap bi tey da ngeen a ñëw fekk mu gën a avancé, te tamit doonul lu yomb. Waaw, dafa neen loo xam ne lu jafe la. Soo amul jàppale bu dëgër doo mën a dem. Tey ndax gëm ngeen ne di ngeen yegg fi ngeen bëgg a yegg?
Waaw, gëm nañ ko. Ndax talent baa ngi fi, lépp a ngi fi. Incha Allah.
Ndax am ngeen kon ay jàppale comme ñu ñuy jàppale si ginnaaw? Ndax affaire bu amul jàppale du yomb de.
Waaw, am na ñuy jàppale. Am na ñuy jàppale suñ côté Lamine, ñëpp am nañu gars yi, ñëpp a ñuy jàpp, waaw.
Mais ñun daal ñun ñu ngi job every time. Waaw, ku ñu fekk ci yoon bi tamit, fekk ñu ñuy job rek, muy noonu.
Maanaam su ma déggee ni nga waxee, bërigo si mbarkan ngeen. Yéen Ku leen puus ngeen dem.
Waaw. Waaw.
Ku leen puusul ngeen dem.
Waaw.
Yeah, léegi Lamine, comme lu Milk wax rek, procès yi yéen a ngi ci kawam.
Waaw, léegi ñu ngi si projet yi.
Mais
Yaa ngi gën a xam, pare nañ pour job yu gën a job si kanam. Dañuy gars yi xaar daal te di dem di seetaan sound yi. Abonné Free Music Officiel.
Incha Allah.
Xam nga baax na ci quoi, gars yi di ko seetaan. Xam nga dafa neex nga génne dem gis gars yi di ko kii. C'est que bu ñuy def rek ñoom ñoo tax quoi. Kon bëgg nañ bu ñu génnee après gars yi dem di ko seetaan quoi, baax na ci xel.
Dégg naa comme ni ma waxee, man sax affaire yi xaw na ma jëlee kaw, ndax yaakaaru moo ne man ngeen lu mel nii. Nu ma gisee clip bi, macha Allah, ku leen jàppale, gëm naa ne ci kanam ngeen jëm. Léegi comme waa émission mbedd bi ñoo leen seet si woon, sama gars yi, caméraman bi Fallou, ñu ñëwoon def benn émission comme ni ñu ko defee nii. Ah, mu doon affaire bu nice, ndax dafa jaadu ay ndaw bu ñu nekkee si yoon, nga wane leen, ñu xam, ndax surtout ndaw bu gëm boppam, gëm ne lii dama koy am. Mu doon geste bu nice. Léegi lan ngay tàggatoo ak tamit ñan ngay sant ak ñan ngay gërëm?
Yeah, maa ngi sant waa fans club Free Music di.
Léegi sama gars yi, xam nga léegi xanaa nu ñuy def rek mooy ñu bàyyi Milk nga defal ñu benn freestyle, gars yi xool, xam nga wane sa bopp daal. Yee, léegi mun nga ñu may loolu ñu xool.
Waaw, loolu du problème.
Yeah.
Yes sir, yeah, maa ngi nii sama koñ, benn si jël si ma di ma caméra, ndax li may tegaraat gars yi nee nañ Milk dëmm la. Yeah, bal bi naa ko teg ci temps ni Ali Camara. Yeah, kon jarul laaj ci Milk la fatal sa nopp ma ubbi door sa gel fis comme Lili Dior. Maa ngi takk ay seen or rek la nday ay disque d'or, paaka taat wala paaka baat loo ci bëgg acca kaañu raag. Waxal ma njaago bi Pereira na ko capitaine gem bi pare naam sa bisu dee man lañ ko pare ne gisuma nday lu lay tere dee amul si ñoom ku may freiné beng.
Jaajëf.
Yes sir.
Sama gars yi ñoo ko déggandoor. Ah, Milk, ah, Milk toj na fi, toj na fi, toj na fi. Non, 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 xoolal lii amu fi, lii amul, lii amul. Léegi lu ñuy def, dañuy jàll si Lamso. Ah, léegi Lamso, lan nga ñuy may?
Avenir u gembe ngi soog a feeñ, sama démba tax ma seere tey, li ma jéem a tax ma lay saaga ndey fàq bokk toj ci gox yi teew si gem bi. Rapport bi siisu ma tay la ci ga képp maa bi tegal la loo mosul dégg fenn. Rapport bu ne mën na teg ni man nee ko da ngay fen, sa rapport du dem fenn, bëgg bëgg rek ni taatu liiru jor su may kat bu la bett ni kuy séy film X, ñun ñëpp bëgg bës ni ku juddoo si film X.
Yes.
Jaajëf. Kon sama gars yi ñoo ko déggandoor. Ah, gars yaa ngi noonu. Ah, waa Free Music, waa Free Music, Free Music, Free Music, Free Music. Ah, léegi émission baa ngi noonu, émission mbedd mi. Ah, ñu lay demee, ah, saa su ne, ah, chaque dimanche.